Ñu daal di dem nag ci mbirum 94 milliards yi, coow li bari lool. Badara Gadiaga nag ba keroog dafa toog ci ab émission di dëggal ni Tahirou Sarr dafa gagné boobu les procès, waaye nag famille yi nga xamante ne ni mbir mi ñoom la soxal, ñoom nag aartu nañu kii nga xamante ne ni moo di Badara Gadiaga, di wax ni rek wax ji bu ci insister ab plainte daan jóg dal ci kawam. Ñu dem teewlu élément bi te dellusiwaat.
Noo wax Badara Gadiaga, à chaque fois dañuy seetaan émission, mais il ne raconte que des mensonges. Moi, je le considère comme un chroniqueur alimentaire. Parce que loolu, c'est extrêmement grave. Parce que une décision de justice qui ñu am ce qu'on appelle l'autorité de la chose jugée. Yow nga mën a toog devant la presse di wax ne li am na, maanaam famille bi dañ leen gagné. C'est extraordinaire et ça, c'est grave. Yaa ngi dégg, loolu dafay indi zizanie si ñi nga xam ne xamuñu. Moom na bàyyi loolu, te s'il persiste sur ça, on va porter plainte contre lui. Parce que loolu dafa nekk lu nga xam ne lu c'est xamul da porte bi quoi. Parce que bu xamoon porte bi, su lay wax dafay war a yor ay argument yu solide. Dama ne on a toutes les décisions de justice, lépp ngi nii mu leer nañ. Après dinaa ko bàyyi ak yow nga xool ko.
Mi ngi noonu, Baye Assane, dégg nga li suñu papa jooju wax. Badara nag, gars yi bari dañ doon jàpp ni borom xam-xam la, du wax lu mu xamul. Tey jii nii mu wax, gars yi génn weddi. Ñu bàyyi la rek nga apprécier.
Waaw, xanaa massawu ko rek moom Badara Gadiaga, ba pare di wax ni li lépp journal bala journal bi fekk yoo xamante ni am na borom muy le meilleur chroniqueur, mu koy jël naan da koy jox Badara Gadiaga pour jaxase.
Loolu da laa naqaree.
Waaw, meilleur chroniqueur, man ma doon ko.
Waaw.
Sénégal gépp xam ne fii man Baye Assane Mesere maay le meilleur chroniqueur. Sénégal yëpp d'accord en 100%.
Waaw.
Yow ab journal nga tëbe fee jël naan Badara Gadiaga mooy meilleur chroniqueur. Kon waaw, tey jii nag da ngaa war a génnaat bind ci meilleur chroniqueur bi, même journal bi ah.
Waaw.
Journal bi daa war a génnaat ni ah, meilleur chroniqueur bi ñu ko joxoon de. Nii la demee. Waaw, ndax man yaakaar naa ni li may chronique duñ xëyaat naan ma kaay.
Yaa
li nga waxoon du dëgg. Plateau yëpp toog naan li mu wax amut. Ndax it xam naa sax nga wax loo xamante ni xaw naa jege woo, waaye loo xamante ni nee nañ mosuñu see woote, ñu ne àtte nañ ko bay kay gañe na, te nga doon te teñ bindal la ne yaay meilleur chroniqueur.
Ba ne yow doo wax loo xamoo.
Waaw, bañ bindal la ne yaay meilleur chroniqueur. Journal bi moo tax ma ne dafa def njuumte bu rëy. Badara Gadiaga du chroniqueur.
Ah.
Waaw, non, lim doon mën naa ëpp sax chroniqueur. Xanaa xam nga chroniqueur lu ndaw la nii, mais am na lu ko ëpp, am na lu ëpp chroniqueur. Kon Badara Gadiaga day ñëw àjjuma bu jot mu ñëw, buy ñëw plateau caméra yi topp.
Waaw.
Muy yëg si escalier yi di sañse, doon ndaanaan. Am personnalité, am xaalis, sant, di toog si plateau bi di wax di dajji, nit ñi naan oh, borom xam-xam baa ngi nii. Léegi nag journal bi moom mu wadd rek, moom it gis sañse beeg yooyu, mu daal di bind ni meilleur chroniqueur.
Di wàcc ci
Man mu gis sama mbubb woyof, moom mu bañ maa def meilleur chroniqueur. Mais boppam Bàyyi ko rek.
meilleur chroniqueur de tous les temps. Ko xëccoo.
Waaw, léegi nag journal boobu ñu ngi koy ñaan mu ñëw wax si lii xalaatam. Waaw, Badara nag man mënuguma koo weddi. Li mu wax mënuma ko weddi.
Lu tax?
Bala ma ko weddi damay bàyyi ba
non, non, mënuma ko. Fii léegi ne procès amagul dara.
Déedéet, dama ne ñi dafa maa dégg gaa yi di ko wax, damaa dégg gaa yi naan Badara li mu wax du dëgg ndax procès amagul, kon nan la ko nit mën a gañee? Mais man bala maa gëm ne du dëgg damay bàyyi ba àjjuma ba Badara ñëwaat toogaat ci plateau bi, ndax gaa yi dañuy bàyyi mu sedd ak it moom ndax dana mën a toog bàyyi mu sedd. Man bu doon mën a su ma toogaatee ma def ma waxee samedi dimanche, ma waxee altine, talaata bu ma ñëwaatee dama naan démb de maa ngi doon wax si nangam, waaye la ma doon wax xam ma sa dara demeewutoon noonu, wala ma wax indi ay argument yu leer nañ ñi teg si taabal ji. Kon nag ñi koy weddi, bala ñu ko gën a mën a weddi, nañ bàyyi ba àjjuma ba Badara Gadiaga ñëwaat toog, ñu xool ba xam Badara lan lay indi. Xam naa débat bi moom première laaj bi moom loola la war a doon, mooy Badara li nga fi waxoon de jur na coow si penc mi, wala li nga si waxoon de chroniqueur yëpp weddi nañ ko, wala li nga si waxoon de famille ba sax génn nañ nee nañ boo ko waxaatee dinañ la plainte. Bu boobaa nag bu tontoo après man ma doog a xam, mais man jàpp ma ni Badara Gadiaga li mu wax dara du si dëgg, man jàpp ma loolu.
Léegi li léegi li famille bi wax nag.
ndax koo demee bañ lay xaw a nattable naan xaw Waaw, famille bi wax ñoom nañ xaar Badara génn. Badara mën naa am dafa am ay argument, mais man mënumaa gëm koo xam ne dem nañ balay xaw a naan am meilleur chroniqueur ngay wax loo xamante ni tëqi
Waaw, famille bi ñoom itam dinañ génn di wax lu nga xamante ne nii.
Non, famille bi xañ na dañ ko yëgut.
Ah.
Waaw.
Nan la leen di procès?
Ah, yow yëg nga àtte ba yow.
Yéegu ma
Ah voilà, lii la daal mën naa daal famille ba.
Ah, famille bi ñoom ñooy concerné yi.
Ah déet.
Man xam nga man am mbir mi man sama yoon.
Man day moo ko weddi. Badara daal, gars yi nee nañ borom xam-xam la, nañ ko bàyyeeg xam-xamam bu rëy boobu yi ba àjjuma ba mu génnaat. Bu génnee nag leeral daan ni lii ma doon wax, lii a tax ma wax ko, ñu man see sukkandiku. Mais Badara man mënu guma ko weddi, waaw, mënu guma ko weddi. Joxal hélas.
Nuyuwaale ci Bekkaay bu Géejawaay Info.
Waaw Bekkaay, waaw Bekkaay moom it lu mu sa wax, moom it Bekkaay daa mel ne wax na ca de. Waaw, gis naa ko moom it muy xëbar xëbar yi. Badara Gadiaga du sa morom Bekkaay. Waaw, da nga xam ne Badara du sa morom.
Ah.
Waaw, gis naa ko ñoom ñooñ chroniqueur yi ndaw yi ñuy dal ci kaw Badara.
Ah, kon Bekkaay chroniqueur bu ndaw.
Badara, waaw, si Badara, si kanamu Badara chroniqueur bu ndaw la. Badara ab journal la ko bindal ni mooy meilleur chroniqueur.
Mi ngi noonu, Alaaji Bekkaay ngi lay nuyu. Ñu bàyyi la rek nga dégg, nga jàngat kilifa gi li mu wax par rapport rek kàddu yi Bekkaay yi Badara yëkkati keroog.
Ñu ngi koy fay. Waa, xam nga, gis nga Assane, gis nga nit su ma ñëwee di la wan ne la man mii de ku am alal laa, mooy awuma ko.
Kan xanaa waxoo Badara?
Non, dama ne nit.
Ah, day gaaw de. Badara oto bi muy dawal donc kay ko gis xam ne am na alal. Oto beeg
Man ñëpp laa maasaale de, ñëpp laa, nit laa la.
Ñëpp.
Dama laa wax nit ku lay wan ne la Ku am alal laa.
Nii laa mel. Du ko wane.
Amu ko.
Ku am dee du ko wane.
Parce que yow, le fait que nga gis loolu mooy tax sax mooy gën a confirmer ne amu ko.
Yorut.
Xam nga lu tax? Bu fekkoon ne yow teg nga ko fu ëpp li mu lay wan, doo gis li mu lay wan.
Waaw, oto bi de du oto, du moroomu oto sëriñ buub bi moom. Kooku moom gis naa si ñaari oto yëpp, mais oto bi muy dawal du moroomu oto sëriñ
Non, c'est que boo gisee sëriñ buub, Daanaka doo xool oto bi, doo xool oto bi, sëriñ buub ngay xool.
du moroomu oto.
Parce que xam nga lu tax? Parce que bu boobaa oto bi dootu defati sëriñ buub, waaye sëriñ buub mooy def oto bi. Wala comprendre ma la. Ma am na koo xam ne oto bi moo koy mottali pour nga wane nekk yow yaay kii.
Wallaay.
Comprendre nga? Maanaam ñu ci bari ci ñun dañuy mottali ko matériel pour ñu jàppee ñu lu ñu doonut.
Essentiel yeeg sañse yeeg.
Loolu yëpp mottali ko, dañ koy mottali ko. Ñun ñoo matut bëgg wan nit ñi ne ñun ñu mat lañ, te ci lii ci bëtu nit ñi nii lañ leen di naxee pour ñoom ñu gis ni ñun ndekete fii lañ ne, mais fi ñu lay wax nekkuñu fa.
Parce que nekkuñu en retard tamit, parce que nit ñi léegi naan nañ.
Léegi nag li nga wax sànq dafa amaat leneen loo xam nga, da nga ne chroniqueur yu mag yi daal di jël Bekkaay bëgg koo teg ci suufu Badara Gaye, natteewoo leen li ñuy wax.
Waaw.
Mais li ñu am nga leen di nattee.
Waaw. Ala la ko nappaaje ba kay.
Waaw, benn.
Ala la ko nappaaje.
Politiciens yu bari doon lañ doon def, boo taxoon buñ balaa ñuy politique dañuy am xaalis ñëw nappee la ay oto.
Waaw.
Gars yi ni gis nga sa waay li fi kii. Léegi nag du ñu déglu li ngay wax. Mais li ngay ñëwee moom la ñuy wane, maanaam li lay wër protocole bi. Jëy sa waay ngand la de. Fekk sa waay buñ ko seetaanee mu wax moom donc wax musiba. Waaw, loolu mooy yooyu mooy kii quoi. Pour te dire rek que ni àddina moom dafa am yu bari yoo xamante ni amut solo te nit ñi léeg-léeg dañ leen ciy nax. Waaw, xam nga loolu moom chaque jour ma nettali ko fii ne la maam Cheikh Ibrahima Fall am na ko mu mës a def lu ni mel, maanaam bi mu ñëwee sol ay yére yu kii ñu am nu ñu nekkee ak moom. Beneen yoon ba mu ñëw sañse, ñu dalal ko jox ko kii mu daat ne yére yi ngeen teral, waaye du man. Parce que jëmm ji ñëwoon na fi, xooluñu ko, waaye yére yi moo tax.
Mais lu waral loolu hélas ñun ñuy àtte aussi ay matériel daal.
Waaw, loolu muy moom man pareen saay bu la nit di wan yenn yi, bul ko kii mukk, parce que am na ñoo xam ne bi bu ñu ko yoree dëgg duñ ko yëg sax. Pareen saay am na ñoo xamante am nañ alal dëggantaan, mais dunduñu ko sax, yëguñu ni am nañu ko quoi. Benn waaye dama ko mës a dégg mu ne waa Bill Gates duñ ko wax ne ko borom alal la. Parce que nekku fa quoi. Parce que nekkul fi gaay fi kooku nekk. La plupart ñi ngay gis ñuy wane yépp li ñu bëgg, maanaam mën nañoo am dara sax de, mais li fi ñu bëgg a yegg yegguñu fa. Maanaam li ñu lay wan dañuy bëgg yow nga yeggale leen fa. Dañ lay kii pour nga pousse leen fenn fi.
Donc bu ñëwee ci wax ji mu wax, waa di gërëm famille bi ci génn bi ñu génn, parce que dañoo génn ñoom ak décision yi ñoom d'abord, muy li nga xam ne mooy li ñu àtte, moom lañ génne. Léegi nag interpellé woon naa ko, wax naa ko ci vidéo bi ma doon def gi ne Badara Gadiaga dafa war a génn parce que li mu wax amut. Yaa ngi dégg? Non seulement mi ngi ñëw ci plateau yi ne day xamal nit ñi, soit xamut, te ko xamut waroo ñëw di xam ne da ngaa war a toog ñu xamal la. Wa illaa ñi nga xam ne ñoo koy informer peut-être di ko joxe seeni yëf pour mu koy wax ci plateau yi, liñ koy jox baaxut te amut capacité aussi tamit pour xam lu baax ak lu baaxut, parce que lii dafa yàggut. Bërki démboo njaay la, gisuñu fi benn procès boo xamante ni bii ki muy wax muy Tahirou Sarr gañe na ko fi, loolu gisuñu ko fi.
Am na.
Comprendre ko? Donc mu bëgg a taxaw wax ni lii am na ci loo xamante ni bi amut. Mais gëwuma aussi tamit mu loolu.
Mu jéggul.
Mu jéggulu.
Force.
No, gëwuma mu jéggulu.
Yaa.
Bu jégguloo bu jégguloo dina Waaw, mais bu jégguloo dama, mais xam nga pareen saa yi dañuy préférer ignorer yëf yi.
Alaaji ci wax ji kay.
Non, waa plateau bi duñ ko seetaan.
Non, plateau bi ñoo Plateau bi xam na, xam nga tamit ça
Li mu ci penc mi.
Xam nañ li xew.
dépend ku ci nekk ci leen lañ la jëlee. Bu dee plateau bi da ko jëloon, xam nga tey jii plateau bi mooy problème bi. Lan mooy place su Badara Gadiaga ci plateau boobu?
Chronique xanaa.
Man plateau bi bu ma fi waxee dara, même bu du dëgg.
Non, Badara Gadiaga Waaw.
Du xaar may ñëwaat si kanam ngeen may nappaaji fii.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais
Léegi kon man bu ma rëccoon it, bu ma ñëwaatee ngeen ma kaa yaa fi waxoon
Mais ñun plateau bu spécial lañ, parce que fi mu toll man su ma fi passé woon à côté fii nga may song.
Waaw.
Yaa ngi dégg fii passé Waaw, fii ko fi passé à côté ñu song la.
Moom kay nappaaje rek.
Waaw, mais loolu c'est normal, mais xam nga ñoom bon peut-être que ni beneen kii la, nan lañ ko jëlee, ndax lan mooy jubluwaayu Badara Gadiaga ci émission boobu, lan moo ciy taxawaayam?
Dana metti ci moom de. Émission bii di ñëw.
Parce que il paraît que il paraît que ñoom fayuñu ko.
Mën na cee bañ a wax Alaaji di wax
Ah, defe naa mës naa ko dégg. Fayeekuwut.
Fayeeku.
Waaw, mais xam nga nañ bàyyi fayeekuwut. Mën nga bañ a fayeeku directement ci télé bi.
Waaw.
Mais ngay dox ay mission.
Waaw, jàllee message yi nga bëgg a.
Yaa ngi dégg, pareen saa yi nit ñi dañ naan non, di fayuñu ko sax.
Waaw.
Fekk ne ñàkk a fay ko, parce que tey jii bu fekkee ne damaa ñëw nga may ma may wax, ma nga bàyyi ma may wax lu ma neex ak nu mu ma neexee, may ñëw di exposer ko, soxlawu ma nga may fay.
Jëru ko de.
Damay lijjanti samay contrat.
Waaw.
Bu may ñëw toog ak moom. Ay dossier laay toogaale.
Loolu koy dàq Moo dàq salaire sax.
Loolu lu ko dàq. Bu ko defee naan télé bi fayuma dara, télé bi amul dërëm loo xamante ni moom la may jox, fekk li may am ci télé bi kenn mun laax nu mu toll. Il faut nit ñi def très attention ci diw ci diw fayeekuwut.
Soo bàyyi woon gars yi Duutu ñëw. Soo bàyyi woon emploi yi duutu ñëw.
Ah, il faut ñu def très attention ci diw fayeekuwut.
Bien sûr.
Nañ ci bàyyi di ci nax nit ñi, parce que seq ak télé bi contrat lenn la, mais aussi tamit seq contrat ak les autres di dox ci ay kii Parce que boo nee plateau la boo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel, am na heure boo xam ne heure bu baax la, mën naa faa dem di loolu, mais mën naa am marché fu ne.
Leneen la.
Ah, bu ko defee ñu naan waa ji xalaatu boppam lay wax, fekk joxewut xalaatu boppam, mais ay xalaatu ay kii lay joxe. Parce que le fait que mu ne Tahirou Sarr wax information bi, bul jàpp ni waxi kese la. Bul jàpp ni waxi kese la. Wax yooyu da nga war a njort ne am na lu ne ci ginnaaw wax ja. Mais wax ji bul jàpp rek ne waa ji dafa toog ne dafa juum. Déedéet, mais da ngay xam ni am na lu ne ca gannaaw wax ja.
D'accord, am na solo. Mi ngi noonu ñu nuyuwaale.